Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne gaal gi xaw ma lu mu bari la, waaye soble de moom bokku ci. Yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe kay soble, waaw, moom oignon ñàkk la def ci réew askanu sunu gaal. Vox Populi yëgle kaay ne ma moom kay raar na, moom soble ñàkk na, kilo baa ngi ca 1500. Kenn ab cliente, jenn jigéen day ne moom jënd na benn doomu soble képp rek dong ci 400 francs CFA. Muy yéen, ñun fu nu jëm ak lii ak li nga xamante ni moo di màggal gii di jub si, soble bu raaree noo fu nu jëm? Tufe ya da nga koo fàtte moo soos ya nag. Kon xam nga ne soble mënta ñàkk de. L'Observateur yëgle kaay ne ma jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum jënd ak njaay day ñee dina ci jël ay dogal moo gën a wóor de. Tribune yëgle kaay ne ma awa ak màggaluk Daaru Xuddoos gii di ñëw si, ñu fas yéene ci rendre hommage Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké di taaw ci Serigne Touba Khadim Rassoul Mbacké. Jërëjëf. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ne ma kani jërëjëf, ñani jërëjëf sax kay laay wax, ñoo di Khalifa Sall ak Karim Wade. Ñoom ñaar ci jëmi boppam day éligible nañ ci élection yi 2024 yi nu jëm, des na mën a bokk. L'Indépendant yëgle kaay ne ma PDS kay ngay commencé campagne, moom kay dem na sax seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di victime yi yaraax yi nga xamante ne yëgle kaay gi ne ñoom la bis tata bi doon bërëx bërëxi seen kaw. Tribune yëgle kaay ne xam nga lu ma naqare nag ba metti ma, ma ne ko lu ma mu ne ma Macky Sall mi ngi réhabilité ñi nga xamante ne ay voleur lañu, di écarté Ousmane Sonko, boole na ay sàcc ci pom yi, écarté Ousmane Sonko. Ma nga naan ñaari kaay toujours coupable selon la justice, waaye présidentiable après le dialogue. Nu sukkandikoo ci dialogue bi, ñoom ñaar ñëpp dinañu mën a bokk. Ci jooju jamono, l'article L57 ci jëm boppam voté na pour écarter leader Pastef bi lee. Moom leader Pastef bi, Les Échos yëgle kaay ni ma moom Sonko ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe day grève de la faim gi nga xamante ni moom la doon amal ci diirub 8 fan ci jëmi boppam jural na ko feebar wut yéeme te doy waar. Moom kay mujj na sonn. Les Échos yëgle kaay ni ma ca urgence la mujjee, ca hôpital principal lañu ko entré. Du moom rek dong lañu entré de ca urgence ndax grève de la faim, xiifal gu métti waay. Les Échos yëgle kaay ni ma xam nga Pape Alé Niang ma nga ca la bokk, Hannibal Djim ak Cheikh Bara Ndiaye, ñoom ñëpp xiifal leen di bëgg a rey. Le Quotidien yëgle kaay ni ma cay bile dossier, xam nga nan lees ko dippee? Dossier sans fin. Xiif ba tax na Sonko defu malaise ba pare, ña nga naan Sonko n'observe pas une diète totale, waaye nag jël na ndékkeem samedi ci suba. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma lu ci mën a am ba des daal moo di ñi nga xamante ne ñoom ñoo di camp Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom ña ngay dànkaafu camp njiitum réew mi, président Macky Sall ak régime am. Libération yëgle kaay ni ma ak lu ci am ba des daal, xiifal gu metti moom bokk na ca la nga xamante ni moo leen yóbbu ca urgence. Moom Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye, Hannibal Djim ak ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang, ñoom ñëpp nga ca urgence de. Libération yëgle kaay ni ma bul dem, riigal foofu sa baaraam, ma wax la autopsie bi nga xamante ni moom la ñu def ci faatuk Baara ba mile, wane na ni nag ab bala ko faat. Vox Populi yëgle kaay ni ma xam nga lees ko dippee résistance ñaali bañ naa gu mat sëkk ca prison ba. Maa moom saa gémmañ duma ci defuk lekk, waaye grève de la faim moo taxit ravage ya bari na. Sonko ak ñamoo àndal day fi toll ni tembe ña nga ca hôpital ya. Ñu ne ma nag ëpp na de, Cheikh Bara Ndiaye ci jëmi boppam ma nga ca réanimation, Pape Alé Niang urgence, Hannibal Djim moom ma nga ca infirmerie ginnaaw crise gi nga xamante ni moom la def. Ñoom day ñàkk lekk la ñuy wone seen mécontentement. Kontaanul yëgle kaay gi ne bégul benn yoon. Kooka Mimi Touré lay wuyoo, moom mi nga xamante ni moom la nu wàññi dëpp ko laa la wax. Le Point yëgle kaay ni ma Mimi Touré de ña ngi ko bloqué ca kër Ayib, moom nag da doon dem ca Marsassoum. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma moom Mimi Touré kay waaw jekk tagal ci jëmmi boppam ca rendez-vous siyaarub annuel Marsassoum ba la jëmoon, ñu refoulé ko ci frontière bu Gambie bi de leen ko dëppee. Moom ci jëmmi boppam yëgle kaay gi ne daa bëgg na jéggi te yorul benn pièce d'identité. Loolu mën naa ne daa bëgg na siyaare ji sa Marsassoum de, waaye waa poste kër Ayib ci jëmmi boppam ñoo ne ko doo dem, xalaa man lim baajo doo fi jaar. Moom day ma ngi koy naqarlu ca face Facebook am, moom Mimi Touré. Keneen kanu jëleeti ngoyati ko, Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma ca Mauritanie nag lanu ko fekk moom, waaye xees taxu koo doon naar de. Kooka Juan Branco lay wuyoo, avocat Ousmane Sonko bi. Yëgle kaay gi ni ma jàppees nanu ko yóbbu ko ca Rëbës, ca Mauritanie lañu ko jëlee delloosi ko. Antenne Quotidien yëgle kaay ni ma ci gaal lañ ko fekk jàpp ngoy. Les Échos yëgle kaay ni ma ah waaw, xoolal ma Juan Branco mi, xam nga lees ko mën a dippee, xam nga pataas. Waaw, pataas laa la wax de, waxuma la pomiteer bu tàng jër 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 bay jëfa fa fi laa la wax ci loxoy état gi. Pataas bu tàng de wallamti ko la ciy génne mbaa sànni. Baax na daal, ay du yem ci bopp borom de. Yëgle kaay gi ni ma avocat français nee ñu nan ko libéré, xanaa looloo gën a dee. Moom mi sax kay li gën a dee mooy njàpp gi ni ko jàpp laa la wax. Moom ne du lekk de, nga ni ma du naan la wax, te itam ne du tontu ay question. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, moom Juan xuma Branco la am déedéet, waaye ma nga ca Rëbës.
Libération yëgle kaay xaatim lu bare bari te yaatu ci coowul Juan Branco mile. Ma nga naan ña ngi ko jàppe ca Mauritanie, jox ko waa DIC accompagné de BIP, daal di ko yóbbu ca Rëbës niki samedi ay 2 heures du matin. Lanu koy toppe nag moo di appel à l'insurrection, acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique, diffusion de fausses nouvelles lañu koy toppe. Xam nga lu mu tontoo moom Juan Branco ba ne ko waxal? Xam nga lu mu wax? Seule la lutte libère. Fi poy tax nga am ndam. Laataa muy noppi dimanche itam mu xëy noppi nu du wax. Moom Juan Branco fa mu jàllaa lay wax de: Banjul, Kër Ndiaye Lo, Lac Rose, quai de pêche de Rufisque ba Mauritanie. Yëgle kaay gi ne ma incroyable itinéraire de Branco. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma mbir mi kay xam nga lu mu affaire sensible ci jëmi boppam. Jàppees nanu ko ca Rosso Mauritanie, yóbbu ko ca Rëbës. Moom Branco day nee du lekk du naan, te it bëggutub avocat. Cettt dinañu wax laa la wax ci li nga xamante ni moom moo di ba tey Barça geek Barsaq gi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne ma am na gaaluk Sénégal gu àgg ca Mexique, am na kenn ku fa faatu ci 17 personnes yi nga xamante ni moom la ñu jot a gis. Doy na waar. Bés bi la jour ni ma rêve brisé, suñu gone yi jigéen yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci sànn jiital gi day, Nigéria xañ na leen la nga xamante ni moo di podium ci wàllum afro basket. Yëgle kaay gi di Wiwi Sport yëgle kaay ni ma Nigéria toujours plus fort que le Sénégal. Stade yëgle kaay ni ma ginnaaw final bi de kanu joxoñ baaraamu tuuma kooka Tafa Gueye liy wuyoo. Ma nga naa ma Tafa Gueye démissionné de son poste de sélectionneur. Tribune Sport yëgle kaay ni ma Tafa Gueye aurait abandonné son poste en plein match. Su fekkente ni Ciara ci jëmi boppam wax na dëgg, noonu la demee. Bu dee loolu de waratu de des ci direction technique yi ci jëmi boppam. Moom Tafa Gueye kat ñu jàpp ni day yuuxu gone yi. Le mandat yëgle kaay ni ma dëgg la, Tafa Gueye quitté na banc équipe nationale du Sénégal ba. Gone yi jigéen ñi daal gis nañ ni Tafa da leen di yuuxu laa la wax bani pat pati. Moo bicha mi maa nga ca jaagi ruur ga de, waaye ànd ak dóor ak barrière goo xamante ni moom lañ ko wërale. Waxuma ci réew mi de, ca bitim réew laa la wax. Maa nga ca MMA ga. Rëg-rëg ci jëmi boppam yóbbu na 30 millions la. Rëg-rëg ci jëmi boppam andi na 30 millions yi ginnaaw bi mu jàppee tubaab bi rijji rijjee ko rijje rijje rijji ba mu ni wële njaay. Kii dey dóor na xaritam bi ba mu ni wële njaay te dara waralu ko. Tëgg na koy kunta baaki ngël ko njaay. Am mburu kepp rek doo nga tax. Tribune yëgle kaay ni ma moom kay ambulance mujj gaara jël si ko. Xaritam bii di Seydou Fadiga moom daa xëy de ramas mboole seen mburu yi ca kër ga ndékkee. Xarit ba yeewu mbir ma metti ko rek mu daal di ko yóbbu urgence. Urgence daa xew de, mottu leen say laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Aw jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Bàjjan Xujja, bég naa bu baax, bég naa bu baax a baax ci yow. Bég ci sama xarit Babacar ak soxnaam neex ceeb ma la teral gan, maa ngi koy jaajëfal. Asu xule du ma la nuyu, mooy loolu, sama jarbaat laay nuyu. Ay ca mi ngi noonu, kontaane leen bu baax a baax a baax. Ah yande dama koy béggee, maa ngi koy jox wàcc waayam. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu également ci revue de presse bi ak foo mën a nekk. Kawteef bi dégg ngeen comme aw mburu dong kepp rek dong jaxase leen nii. Ah ay bàjjen, lii dees na ko waxtaane nag. Ah waaw, ba baax na, baax na ba saa su ma waxee rek noonu waaja la moo waxati lu mu waa soble si ni moo manqué ba benn doomu soble di jar 400 ci réew mi duñ ci wax ak màggal gii jub si. Waaye loolu munte ne waay. Ah waaye loolu moom duñ ko nangu. Ah sama yaay Astou Dramé, bégg naa la bu baax, jox la sa wàcc. Waaye Abdoulahad Diop a ngi nii, Kéba Dia. Waaw Pape sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di bëggee Moustapha Kamal Samb. Sama yaay Mareetu, yaay booy, yaay booy, bëggee naa la. Seydou Diallo fierté, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Abdou Salam Sarr moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Ah Sophie Sagna international, Cheikh Omar borom italiano. Ah Serigne Mbacke ngi noonu, sama xarit Serigne Mbacke Ndiaye sama xarit la, maa ngi ci South Africa, maa ngi kiy nuyu de, di ko jox wàcc waayam nag bu baax. Ah man samay xarit dama leen di bëgge de. Man sama xarit yi, yaay Malado kone ngi nii, borom Paris la France, sama xarit la. Ah ñoom Asso Dramé, ñoom Pulo Malick Thiandoum, Dërëm Gaajo, Maam Jaara Yoff ku yaake. Ah Cheikh Tidiane ngi nii di ay jaaw, ñëpp samay xarit lañ doy aan ñoom ki ne sey madame Camara, maître Kouyaté, maître Kane. Ah Khadim borom États-Unis d'Amérique Seck, maa ngi lay bigee. Moustapha borom Mboro ngi ni nag congaan, maa ngi koy nuyu, di nuyu Mbooru meeru Mboro ba Mour Gueye soppee na bee ngi noonu, moom it maa ngi koy nuyu. Ngom Brésil. Ah waaye xam nga ni bigge naa ñëpp waay. Diop borom portable yi ci Thiès, maa ngi koy nuyu. Ah faaw nag tamit ma nuyu sama gaay yi yëpp rek, parce que maa ko digge, maa ne ku commenté ma tudd sa tur. Mais kontaane naa leen nag yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Te ni mooy tonduku nag, na ni mooy tondiku, na ni mooy tonduku, te xam ni jàmm daal ci la lépp xaj. Réew mi réewum jàmm la.
Ah, dañ koy waxati, réew mi réewum jàmm la, réewum teraanga la. Waaw. Xew xew bu jàmm amul noo mën a xewe, bu jàmm amul noo mën a nekkee ci jàmm, ndoo ataaya, doo def dara. Kon nan ñaan jàmm ci réew mi. Serge John, bigg naa la, sama xarit nga. Jibi ba, maa ngi lay nuyu. Lamine Ndiaye, maa ngi koy biggee. Mamadou Baye Diagne, maa ngi koy nuyu. Mbaye Diagne, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox waa ci waayam. Ah, amin amin waaye ci ñaan yi. Waaye yow mi, yow mën ngaa ñaan di Mamadou. Ah, Papa Diop, maa ngi koy biggee. Jibril Sène, maa ngi koy nuyu. Ma biggee Guèye, maa ngi koy biggee. Baye Modou Yàdda ngi nii. Mamadou Diouf également, Karamba sama xarit. Asu Dramé sama yaay la. Ana Koddu Dam Kunta, bëgg naa leen. Pulo sama xarit, Laat Diop, Omar Diallo, Keba Dia, Baye Modou Yadd, ah, ñoom Mia, borom Mauritanie, borom Maroc, ñoom ñëpp bëgg naa leen. Asu waaw, Xadi Fay sama xarit, maa ngi koy nuyu. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, jox ñëpp seen wàcc waay. Mbokk yi, kon xanaa rek ma jox leen dig daje. Waaw, ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ma ñu nag ay bés bu neex bu neex ba jéggi dayoo, waaye nag na ko jàmm lal, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Kon nag adem, incha Allah, jërë ngeen jëf.